Waay féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salaam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci place de Souvenir, festival Eric Favre Sport Santé International.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yi, nuyuwaat nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Bébé Modou Lo lañ leen andilaat, mu defar retouram. Def yaakaar naa deful sax un an Italie, ñibbisiwaat. Xam naa dëkk bi moo neex wala mu ñëw topp si soxna si rek ci li nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Ñu war a waxtaan ak moom ci làmb, ndax ku wax Bébé Modou Lo, yaakaar naa ne mën a waxtaan ak moom ci leneen lu dul làmb. Champion, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di lay ziare, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Waaye salaamaaleykum Lamine, maa ngi lay delloo ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu waa Lutte TV, di nuyu Buzz, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu sama waa koñ nag. Tey moom damaa kontaan, da maa fekk sama biir koñ. Unité 12. Fii la carrière bi dooree, fii laa defee lépp. Fii laa bëree mbapat, fii laa bëree arène ba tur bi Modou Lo bi yegg fenn fi daal, fii la. Nuyu waa koñ bi yëpp, ñoom Omar Keita ñii sama boy Baara, waa koñ bi yëpp, waa kër mère Fama Thiam, ah, sama waa kër Papa Cissé, Khady Niang, Ndeye Yacine, nuyu soxna si. Ndeye Fatou mu ngi nii, moo ubbi fii, xam nga moo tax ñu ñëw daal samp fi lii daal, xam nga, parce que koñ bi fii lañ defee lépp, mënuñu def leneen, ñu amee as tuuti ñëw def ko si koñ bi daal, xam nga lii daal neex na ma.
Da nga ñëw vacances wala da nga ñëw pour topp si soxna si?
Waaw, non, topp du question topp si ak vacances ak lépp sax si la bokk sax, topp si ak vacances ak waaw ak liggéey bi. Waaw, ñëw jàppale ko si liggéey bi tuuti si tabaski bi rek waaw.
Unité 12 woon fi nga dëkkoon?
Fii laa dëkkoon, suñu kër a ngi nii. Fii laa defee lépp.
Bayal bii nii mas nga fi bëri?
Bayal bi noonu, bayal bi moom mosuma fi bëre.
Wala daanul am ay compétition?
Non, doon na daana am, mais awma chance bu bëre fi nag. Xanaa terrain église bi moom bëri naa fa. Bëri naa fa mbapat yu bëri ak faja fépp daal. Mais bu fii moom mosuma fi bëre moom.
Bëggoon na maa xam tamit lan moo la gën a marqué ci unité 12 depuis temps bi nga fi nekk yëpp, lan moo la ci gën a marqué?
Waaw, li ma gën a marqué mooy ba mu fi nekk, koñ bi gënoon na xumbu, ambiance am fi. Xam nga mbër moom fu mu nekk rek day bëri ambiance quoi, day bëri ambiance, coow li mu amee combat, signature yeeg yooyu. Waaw, loolu marqué woon na ma, xale yi jógee entraînement jàpp sa loxo, bàcc bàcc bàcc, xam nga. Loolu neexoon na ma trop te ba léegi loolu moo am.
Yan changement nga fi gis?
Waaw, changement bu bëree bëri.
Parce que defoon nga 9 ans d'absence ñibbisi.
Changement bu bëree bëri, parce que boo xoolee diggante 9 ans yi, gis naa fi ñoo xamante ni xale yoo xamante maanaam sama génération, changement am na. Gars yi commencé, ku nekk yaa ngi xëy uti loo am. Loolu tamit gis naa changement bu baax a baax, wax dëgg yàlla. Ma kontaan si trop par rapport ak bu njëkk, xam nga. Gis naa booy ku nekk boo xëyee rek yaa ngi ñi ngi yor seen ay vélo, ñi ngi def seen i affaire, xam nga.
Kenn toogatul daal.
Non, kenn toogatul. Loolu moom marqué na ma ba pare ñi ma fi fekkaat ñu toog, ñooñu ba may dem ay xale lañ quoi. Yaay.
Ok, réew mi nag, ndax yaa ngi ciy gis changement? Parce que gis nañ ne yéen ñi nekk ci diaspora bi, surtout yow, dañu la doon gis par rapport ak say statut, mu mel da nga bëggoon changement. Ndax changement yaa ngi koy gis?
Waaw, déjà lii rek changement la, Lamine. Boo xoolee, di nuyu waa diaspora bi tamit, waa Italie gi ma nekk yëpp. Di leen remercier, di leen remercier bu baax a baax a baax. Parce que changement bi, ginnaaw yàlla, waa diaspora bi la. Man xam naa si dara, même soxna si, ñoom ñëpp dañ ci doon jàpp. Waa Catania, ñoom Ndeye Fatou mi, ñoom Mami, ñoom Obama, ñëpp ci boole jàpp, ñoom Silla, ñoom Pape Codé, ñëpp ci bokk. Ba pare gars yi di yëkkati seen xaalis di cotiser di teg. Na affaire bi dama dem sax ba dépassé ma. Ma ne lan moo waral lii, lan fan moo lan na def ba Sénégalais yegg si fii. Maanaam di jël seen xaalis di ko jox benn nit pour mu changer dëkk bi. Waaw, gars yi jàmbaar lañ bu baax a baax a baax, wax dëgg yàlla. Waaye changement bi mooy boo xoolee daaw si tabaski bi, dëkk bi métti woon na trop. Ku wax ñu jàpp la yóbbu. Ah, boo takkee bracelet sax Ñu jàpp la yóbbu aéroport yi, ñu ne ko wàcc, ñu jàpp la. Affaire boo xam ne kenn mënul comprendre loolu mu demee. Man Lamine, sama ñaari voyage yi, sama voyage bu njëkk bi Gambie laa wàcc, parce que booy ñëw sax say mbokk naan la ndax est-ce que war nga ñëw ak yooyu noonu. Situation boobu la ñu fekkoon daaw, mais gars yi taluñu tabaski bi, te ñoom tamit ñi fi nekkoon gumba tëxlu, kenn mënul wax lu dugg seen bopp. Man affaire dama jaaxal, comprendre. Léegi nag loolu dafa gën a motiver diaspora bi, ñu gën a cotiser, nekk ci ginnaaw gars yi pour ñu changer dëkk bi.
Lan moo tax nga waaj diaspora? Da nga bokkoon ci cible yi, wala da nga jàpp ne mën nga ci bokk te
Non, xam nga comme ñëpp ni ñuy def rek naan boo demee ak li nga man dama doon nekk ci groupe bi. Man nag mus du ma saaga, du ma wax dara, waaye.
Da ngay wane sa position.
Waaw, wane na fii laa bokk. Te ñun boo xoolee Lamine, loolu kuy jël sa xaalis di ko jox nit pour mu defar dëkk, maanaam di ko financer pour benn projet boo xam ne moom la ñu dig, parce que ñun amuñu lu dul Sénégal. Ba ñu fi nekkoon, njuumte bu ñu def mooy dañ doon nootaate, dañ doon jaay doole boo xamante ni kenn mënul comprendre loolu nu mu demee noonu. Loolu moo tax nag tamit ñu def suñu ay pexe ba àdduna bi yëpp jot ci. Parce que am nañ internet bi, am nañ moyen yi tamit. Ba àdduna bi yëpp jot ci, ba ñoom bu ñu génnee sax seen xel du dal.
Yenn information yi ci waa diaspora bi, waa diaspora bi ñoo ko doon joxe, mais fi loolu fan lay jógee? Lu ñuy créer la?
Non, du lu ñu créer.
Waaw, parce que information yu bari ñoom ñoo koy njëkk a yëg Sénégalais.
Waaw.
Lan moo tax loolu? Lan moo koy yombal loolu?
Parce que waa Sénégal tey, par exemple Lamine, yow xam nga ma, su may waxtaan ak yow sax nga nekk samay xarit sax, nga xam ne man patriote laa, damay jóg bokk ci xeex bi, gars yi mën nañ la jël si. Comprendre loolu moo taxoon gars yi bu ñu amee sànni ñu ko. Ñu tam ñu tas ko. Noonu rek la doon demee.
Ok, mais changement yaa gis nga ko, ñibbi si nga Sénégal.
Changement mooy jàmm.
Waaw.
Daaw si heure bi amuñu jàmm. Dëkk bi même métti na, mais jàmm am na.
Fan nga wàcc bi ba?
Xanaa Sénégal.
Blaise Diagne wala?
Fépp laa wàcc fi mu toll nii, fu mu nekk xalangu.
Ah.
Waaw.
Jaar nga Blaise Diagne, amoo fi benn problème?
Déedéet, amuñu fi benn problème.
Ok.
Ñëw si koñ bi si jàmm, amul sens interdit, parce que da ngay ñëw, gars yi naan la bul jaar fii, parce que yow gars yi nga doon dégg. Mais mosuma wax lu ci groupe bi ngay nekk, gars yi naan li ngay wax noonu fii nga koy waxee. Man leen man kenn mënumaa tere ñëw Sénégal. Te man fi mu méttee laa ñëwee, xam nga. Te ba ma ñëwee làqatuuma.
Ok.
Dama doon man bañu ma si woon sax ku ma jàpp yóbbu ma.
Ok.
Parce que tamit sa papa juddoo fi, sa yaay juddoo fi, nga nekk 100% sénégalais, nga ñëw fii, nga jaar aéroport, ñu tatagal la, jox la cër, jox la sa wàccuwaay, mosoo def lu ñuy tere. Nga ñëw sa dëkk, ñu ne la dañ lay jàpp. Mais loolu kenn mënu ko comprendre quoi.
Kon li nga doon def yëpp amoo ci benn regret?
Non. Man kay Ba ñu moon sax ñu ñëw ñu jàpp ma.
dara. Ok.
Parce que boobu ñun jaraloon nañ ñu ko, te kenn mënuñoo tere ñëw gis suñu mbokk, ñun kenn mënu ko tere loolu.
Ok, loolu am na solo. Léegi nag dañuy waxtaan tuuti ci làmb, parce que instant bi li gën a fës li nga xamante ne nit ñi ñu ngi koy waxtaanee, bu weesoo combat yi taxaw, muy diggante Franc ak Eumeu Sène, coow li ci nekk. Waxuma sax combat instant bi, mais coow li moo ëpp instant bi. Waxu combat kenn waxatu ko. Franc am na ñu koy attaqué parce que nee nañ communication baaxul, lu wax Eumeu Sène waru ko wax, boo bëggee bëreeg sa grand da nga koy neexal. Yow yaa ngi topp actualité boobu noonu, lan moo ci sa gis-gis? Xam nga Franc, ndax Franc ku ñuy joxañ baaraam la ni dafa yaradiku?
Loolu moom ku dee ak sa bàmmeel. Franc joxuma ma lekk, joxuma ma naan. Pour te dire, Franc ak Gora Sock yëpp dañ daan bëre mbapat fii di reyante. Ñun waa Parcelle dañ daan bëre mbapat di reyante, même mbapat Franc bu la daanee du wax, yar ak teggin. Ba pare man damaa gisul Franc lan la wax. Ah, man de xëy na dafa am lu ma déggul man, waaye bu fekkee li ma seetaan la, Eumeu Sène du champion d'Afrique, dafa war a ñëw ñu bëre, dafa ma war a dafa xam nga.
Waaw.
Mais loolu Lamine, loolu bu jógee si làmb léegi, làmb kon man xanaa kon léegi raayante la ay sangante. Balla Gaye bu mu bëree Yékini, avant muy bëree Yékini lan la wax? Du sama roi des arènes. Ah, Balla Gaye bu mu bëree Tyson lu mu ko waxul amul. Modou Lo ak man li ma fekkee man. Modou Lo ak Ama ak Balla Gaye avant ñuy bëri xeex nañ 3 at wala 4 at, 4 ans yoo xam ne ñu ngi koy xeex te bëriwuñ. Loolu moo indi combat bi. Maanaam am coow li mu am. Ama Baldé ak Modou Lo, yaa ngi koy fàtte Mbuur. Fu ko Ama fekk sànni ko ku ñu xeex.
Ak la Pape Fall suma juumul.
Yaa ngi may dégg. Est-ce que daa tere lamb jooju lan la? Après lamb la. Balla Gaye ba muy bëreeg Eumeu Sène, Modou Lo war a signature ak Balla Diouf, yaakaar naa kala.
War a bëreeg Balla Diouf, bëreeg Balla Diouf ba pare.
Dañoo dajante si Signature bi.
Ah, fii waaw.
Dañoo dajante signature bi.
Signature bi waaw.
Ñoom ñaar ñuy xeex te waruñoo bëri.
Waaw.
Gis nga Liss Ndiago ak Ada Fass li ñuy def nii te bëriwul, loolu si làmb la bokk. Mais Franc bëri 13 combats, 13 victoires, ne Eumeu Sène may ma chance, doo champion d'Afrique. Eumeu Sène na ko du ma bëreek moom. Respecté nañ Eumeu Sène nag, champion la, suñu grand la, ku baax la. Waaye bu mu déglu waxu nit ñi ak supporters yi, moom grand frère la. Franc da ko wax rek, man dama jàpp ne Franc da ko wax pour bëreek moom, pour neexal làmb, loolu laa jàpp. Boo ko tegee ci cadre boobu rek du am problème. Mais boo ko bëggee yóbbu duma champion d'Afrique, loolu waaye yow man Lamine bu ma doon bëreek yow nga am 25 combats, dama naan bëre ñi nga daan kenn du mbër. Loolu yàqul làmb. Ñi nga daan kenn du mbër laa lay wax. Da ngaa bëgg may war a bëreek yow di la waxal lu baax. Ah, loolu mënul nekk. Làmb nag lu ñu si xamoon mooy ay coow, xuloo, werante.
Kon Eumeu Sène lu mu wax ni du bëre ak moom parce que daf ko.
Ah, loolu am na si droit.
Mais est-ce que argument la laa wax?
Waaw, mais xam nga tamit nit ku nekk moo xam. Gis naa, xam naa wax na, nee na non, dem naa sab, gis naa mu tudd ay mbër.
Waaw.
Boolewu si Franc.
Waaw, tudd na Ada Fass.
Mais loolu yëpp ay, waaw, loolu yëpp ay stratégie, loolu yëpp ay stratégie comme li Franc def rek. Franc dafa def stratégie pour bëre ak moom, moom mu def stratégie ne du ma bëre ak moom. Loolu la rek, man loolu laa jàpp.
Kon yow li Eumeu Sène wax gëmoo ko?
Ah waaw, mun naa bañ a bëre, mun na bañ a bëre ak moom. Te Eumeu Sène xam nga problème bi lan la, bu bëreeg Franc yàqulu ko dara, comprendre? Mais Franc dafa war a bëre ak Eumeu Sène, man loolu laa jàpp. Beneen bi, man Sa Thiès dama ko seetaan mu ne moom du bëreeg Franc. Jóge si defet.
Nee na bëgg ko.
Ah mais làmb nag léegi nag Lamine war nañoo sa tiirewaat carte gi de, séddalewaat ko. Maanaam yow ñi daan ñoo am combat yu baax, ñi daanu ñoom lañu utal combat yu baax. Seetlu nga loolu?
Ah, lu koy waral?
Moom moo ma jaaxal man, loolu jaaxal na ma trop. Waaw, loolu jaaxal na ma, loolu day yàq làmb.
Waaw, Sa Thiès loolu waxam jooju mu wax na lu ci sa xalaat?
Waaw, moom tamit xanaa am na si droit parce que dégg naa mu ne waxuma pour Franc di ragal Franc.
Ah, sa xalaat la laaj man kay, sa xalaat la laaj.
Voilà. Dégg naa mu ne parce que combat bu jaadu la. Parce que boo demee yéeg jàlloo, mën nga wàcc bëriwaat pour jàllaat. Parce que bu bëreeg Franc, mais même buñ niilee sax, yàlla na ko Franc daan, mais même buñ niilee sax yàqalu ko dara, mën na jéegaat. Mais dem ci VIP wàññeekuwaat ne du ma bëreeg sama morom, xëy na làmb moo doxee noonu. Sama xalaat laay wax nag.
Mais Sa Thiès, est-ce que Franc mën na ko daan?
Ah de xam naa ne ñàkk combat bi dana gën a yéex parce que ni ma gisee ni bu nekkee nii lay doxee, Franc dana yéex a bëre. Ah, parce que ku nekk da ngay tànn yoon lu neex di xaar ay mag yu pare nga jël leen.
Lu yomb la ñuy wër.
Ah, loolu laa yàpp di. Franc daan jógee 13 victoire, nga war ko nga war a défi, da ngay war a ñëw ne damay daan njaago bi pour def lu kenn deful, mais di ko fi teggi ne du ma bëreeg moom, loolu lan lay nirool la man xaw ma lan lay nirool de.
Kon yow da ngay fekk si Tafa Gueye ci li mu wax que ni Franc bu mu changé communication.
Franc fu mu fekk Eumeu Sène dafa war a xeex ak moom.
Ya xeex de bu ci desee moom. Police leen di àtte.
Balla Gaye Modou Lo nan la ko doon def? Ñun fekkee nañ loolu, ñun Ama Baldé fu mu fekkoon Modou Lo doon xeex ak moom. Bu nekkee làmb bu njëkk ba la, boo déggee xeex ak moom dëkk ko tilimal yërëm yi.
Poñe.
Wala mu génn stade bi, làmb loolu la woon.
Nangu kii nu mu tuddati.
Eumeu Sène fekk na fi Tyson Yékini fu mu taxaw dëkk ko. Da ko dañoo war a bëri stade. Mais loolu dafay loolu lan la wàññi te moom Yékini bëriwul ak moom.
Si moom nee na bañul woon bëri ak moom, mais lu mu ko wax moo ko metti parce que nee na combat bi commencé woon nañ ko dox.
Man daal li may wax mooy Franc VIP ku mu fekk stade na la taxal suuf.
Ok, léegi ñoo ko déggandoo, wax nga ci li nga xamante Waaw.
Parce que xam nga lu tax mu war leen taxal suuf? Daa def lu tax mu taxal leen suuf nag.
Egsi na.
Waaw, dafa def lu tax mu taxal leen suuf. Du yàggal arbitre, am na fulla, am na fayda, am na tag te du dof de. Waaw, si dëkk bi la dëkk. Waaw.
Dara yëngal.
Déggoo li ma la wax, ñoom ñoo la gën a xam Franc du yàggal, maanaam ay taw fi di sotteeku ba suba du ko def de. Ñetti biteelam lay indi na la gaawal ñu ñibbi. Waaw, bëri bëri moom moo neexul, loolu mooy dëgg.
Egsi na, Franc egsi na.
Lamine.
Parce que Reug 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 moo ko njëkk a rejeté.
làmb loolu moo ko yàq.
Sa Thiès, Eumeu Sène.
Làmb loolu moo koy bëgg a yàq. Diw wax na ma lii du ma bëreeg moom, diw saaga na ma du ma bëreeg moom, loolu ay caaxaan la sa waay. Voilà, man de lu sama xalaat laa wax de.
Mais moom tamit est-ce que mën na kii, mën na rejeté Alioune Seye ak Gris 2?
Non, moo Alioune Seye combat la.
Moo Gris 2 tamit dama naan combat la, combat la. Boo ko déggee mooy moom Franc dama naan ko day liggéey. Man chaque jour dama koy wax sax, boo demee ba naroo bëri, jëlal ki nga war a jëlal. Xam nga Franc bu muy bëreeg soq, man jàpp naa ne bu ko neexoon du bëreeg soq, du dëgg. Waaw, mais dafa ne dañ ne ko da ngay liggéey de. Boo fi Da jëlal combat nga bëre.
Jëlal combat bi.
Mu jël bëre. Mais nag fi ñu toll nii nag, ku dem ba daan Bombardier nag. Première man dama gis benn diabolisation lañ koy xaw ma.
Waaw, jaboli dañ koy jaboli.
bi mu daanee Bombardier wala bi mu jëlee Bombardier, ñu ne du combat, lu tax mu koy jël?
Waaw.
Pourtant différence bi diggante bi mu bëree bi Reug Reug daanee Bombardier Ak bi mu ko daanee amul différence.
ak bi mu ko daanee moom.
Mais xoolal si Sensé ñoo taxaw ne lu du combat.
4 mois. 4 mois 7 jours.
Ah, mais nañu waxante dëgg. Te fu ñu toll nii bu demoon Bombardier, Sa Thiès bu jëloon Bombardier, kenn du si wax dara. Loolu tamit doy na waar quoi. Xam nga man comprendre lu ma daal làmb daal, man daal loolu laa ko gisee.
Modou Lo de Siteu la mujjee jël gannaaw ba mu paree ci Ama Baldé ak Boy Niang.
Waaw, làmb la, làmb la. Mën naa ne Modou moo sauvé làmb. Làmb dañ fi naroon nekk di wërante seen biir rek.
Modou Lo bu sauvé woon làmb, am na ñu ne combat bi war a sauvé làmb dëgg moom mooy digganteem ak Tapha Tine, mu daw ko.
Non, Modou mi ma xam moom kenn du ko tudd du daw.
Waaw, wax nañ ko de. Bawol Bawol de loolu la ñuy wax.
Waaw, man de wax dëgg yàlla, Modou mi ma xam, ku dee ak sa bàmmeel, Modou mi ma xam moom kenn du ko tudd du tudd daw, waaw.
Kon lu tere mu jël Tapha Tine?
Ah, loolu moom xaw ma ko, xanaa dafa tombé rek, mais Modou moom kenn du ko tudd tudd daw.
Parce que bu ngeen taxawee fii nii Franc ak Eumeu Sène, noonu lañ mën a waxee tamit Franc ak noonu lañ mën a waxee Tapha Tine ak Modou Lo te doon nañ ko wax.
Mais est-ce que dañ doon dox combat bi donc taxawul?
Moom Modou moo waxoon day noppalu. Tapha Tine jël benn avance.
Si diggante bi kii da, ah waaw, mais comme que ñaari avance dafa xew moom, dañ ko indil beneen Tapha Tine rek. Ah, loolu.
Ah, beneen Tapha Tine, Siteu, gis nga Siteu li mu wax. Nee na moo mën 10 Modou Lo.
Ah.
Gëm nga loolu yow?
Déedéet, déedéet.
Siteu xale la de te day màgg.
Ah, Ama Baldé du xale.
Ah.
Boy Niang du xale. Mooy li yëkk ni waxoon rek, ku bàyyiwul garab goo gis yéeg si, da nga yéeg garab goo xam ne fekk si dem la de, nga yéeg si guddi fekk si. Non, ah, man daal xam naa ne daal làmb la, waaye Modou yàlla na ko yàlla may ndam.
Da nga jàpp ni yow Siteu amul benn sens ci kanam Modou Lo?
Ah, waxuma amoo sens de, waaye par rapport ak li Modou wone, mënuñoo taxaw si kanamu Siteu ñuy si xel ñaar.
Doole, est-ce que Modou mën na ëpp mu Siteu doole? Ak relance bi ni ko Siteu tiimee noonu.
Mën na ko mën na ko Mën na ko ëpp doole, waaw.
Te gëm nga ni moo ko ëpp doole?
Moo ko ëpp doole, dàq ko bëri, dàq ko xeex. Siteu nag champion la, jàmbaar la, borom mbooloo la. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu jógee si bii, bu ko Modou daanee yeneen combat, yàlla na ko yàlla may ndam.
Ah, man de bëri mbër mu ëpp la doole dàq laa bëri.
Parce que nag Suñu frère la, waaye nag liggéey la ñuy def.
Yow bëggoon nga bëri ak Siteu de xanaa?
Waaw kay.
Mës nañu dox seen combat?
Bokk nañ bés di ma natt ko, xool ko bi muy bëreeg, bi may bëreeg yegsil bu ngu ñaan. Suur boobu si la doon bëreeg Pa Mour Lo, mooy kalaaf ba Lagros ama neex. Man xam nga bëri naa si maa ngi yegsil, suur boobu laa daan yegsil, natt naa ko man ñooñu.
Non, boobu kon boobu Naar Sokaas la bëree.
Kon Naaru Sokaas la, waaw. Naaru Sokaas, waaw. Mooy kalaafu guddi bi. Bokkoon naa si, ñoo jëloon.
Nga natt ko.
Ma natt naa ko, mais xam nga boobu nattante am na si làmb quoi. Nga ne kii danaa bëreeg moom.
Amoon nga yaakaar ne
Sa Thiès sax amoon naa yaakaar naa bëreeg moom. Natt naa ko moom tamit ci biir stade bi. Mu dox, ma topp si ginnaawam. Di ko tooñ moom tamit, mu nekk ku bëri jàmm. Xam naa fàtte na ko ba mu bëreeg Tonnerre. Man maa bëreeg Wuli de daan ko. Waaye man comme li ñu wax ci làmb rek, boo fi amul nday wala nga am fi bàjjan, waaye Lamine xoolal, man mojja bu yoof laa ubbee làmb daan ko. Wuli de daan ko. Buubu fit daan ko. Yegsil bu nga ñaan daat ko. Njaga Jóob cinq victoire.
Njaga Jóob bu ginnaaw raay.
Waaw, si laa toog ñu jóg dugal ma frigo. Loolu moo tax sama combat, sama làmb yàqu. Frigo lañ ma dugal. Koyen si mu bañ, Diène Kaïré mu bañ. Loolu chaque
Te boobu egsi nga ci ñoom. Waaw.
Cinq kan moo si tegle woon cinq combat cinq victoire? Combat jànq Wuli de maa ko njëkk a daan, Mojja maa ko njëkk a daan, Buuba fit jàpp booy bool dóor ko ba kat yàq kanam gi, ma ñëw daan ko. Daan yegsil bu ngu njaan, ñëw daan Njaga Jóob, kooku yegsi woo. Mais dañ maa dugal frigo, ma toog 2 ans presque bëriwuma. Si lañ na ma koñaa moo fi sa jël ko, fekk bokk woon sama yoon. Loolu la woon. Man da waxuma tànn yoon de, mais damaa bëggoon ñu xoolal ma lu xam nga man sama combat yëpp am. Mais biñ ma joxee boobu la sama moral damm man.
Ak 2 ans yi nga toog bëri woo.
Waaw, nit ñëw ba si man na ma da ngay sonn si làmb rek, amoo fi bàjjan.
Lu leer laa la wax.
Léegi moom tekki nga ngemb moom, bàyyi ko Saloum.
Waaw, loolu nga jàpp. Baax.
Non, yaa ngi entraîné ko la xool xam ne yaa ngi entraîné.
Waxuma maa ngi Entraîné de.
Mais est-ce que am nga jot bëri instant bi?
Lu tax aw ma jotu bëre?
Ah, liggéey bi ak yooyu nga yëkkati foofu noonu.
Yooyu nga yëkkati kay moo tax mu war a bëriwaat. Mbër yi maa leen ëpp doole di fii. Kan moom fi ëpp doole? Kan moom fi mën a jëlee fii yóbbu ma fii? Kan la?
Ñëw ñen nga yaakaar ne mën nga leen fi jëlee?
Ku ñëw Baax na, man damay liggéey de, barke alxuraan, su ma amee combat bëri.
Ah.
Ah waay.
Ah, mais loolu koy des na ci yow, promoteur yaa ngi fi.
Daaw ba ma ñëwee.
Waaw.
Gis nga li ma indaale. Yaa may dégg. Dem nañ stade, am na mbër yu ma gis.
Ren boo
Duñ bëre ak man. Coow li mën na fee bëri, ñu nekk stade di dëkkante, mais boo demee boo leen wooyee dañ naan kooku moodu moodu la.
Mais est-ce que yaa ngi ci logique bu bëree? Parce que bee baas sax doon nga jàppante ak ñoom Modou ak yooyu noonu.
Saa yu bëri bi Nga ne?
Mais bi bari nga ñëw doxuñu de, toog sa ruq. Ma ne bee baas sax doon nga yow di jàppante ak ay Modou ak yooyu noonu, mais cette fois ci moom gisuñu la, nga ñëw rek jàpp sa njàmm.
Maanaam man mbër buy takk ngeemu jamono ji maa la gën a ñeme coono. Mbër muy takk ngeem bu dee coono entraînement, coono dem liggéey, maa la ko gën a ñeme.
Ah, mais contact ba moo ma ci jaaxal.
Waaw, baax na. Waaw, na ma kenn may chance rek.
Comme kan?
Ku ñëw baax na.
Non, li man da ngay may revanche wala da ngay ñaan?
Xool nuñ may xoolee, xoolal loolu de mooy doo bëre.
Waaw, da ngay ñaan revanche wala da ngay maye?
Ku ñëw baax na.
Ah, loolu de moom mooy wax ju ferenku laay.
Waaye Lamine, mbër yi dañoo bëgg lu yomb. Zarko ba mu fi ñëwee naan combat dañ naan ko muudu muudu nga. Yow leer na la naññ ne am na mbër yoo xam ne boo leen fayoon ay millions duñ bëre ak man.
Non, ça dépend rek, am nañ mbër yoo xam ne boo leen bëggee peut-être duñ la jël.
Ñu mel nan?
Ah, ñi toog ñuy bëre chaque jour, mais am na ñoo xam ne dañ naan mënoo toog 5, 9 ans.
Pambaay jógewul fee ñëw bëre.
Mais 10 ans, 10 ans, 10 ans du 5 ans.
ñu jox ko Waaw, ma ne man benn ku ma Waaw, voilà.
Yaa Pambaay la ñu waroon a boole nag.
Mais comme que mu ngi daam seen, yàlla na ko daam seen may, yàlla na ko daam seen daal. Ma ne làmb am bëri ay tappale rek. Zarko ba mu fi ñëwee loolu lañ doon wax. Ñoo leen gën a, maa leen gën a dal xel foofu, gën leen a xam li ñuy def léegi. Xam nga bu njëkk da nga doon nekk ngaaka sax di tël tëli. Mais léegi xam nañ li xew de. Kenn mënuñoo nax si làmb fu ñu doon bëree tey, bu ñu demee si géew bi kenn mënuñoo nax. Waaw.
Kontaan naa ci yow. Lan ngay wax waa Parcelles ak ñi bëgg a ñëw fii nag seet si soxna si?
Waaw, soxna si Moo ubbi fii yére xale lay jaay ak dàll.
Jënd si yére yi.
Ay yére marque Italie yu yére yu rafet. Yow sax ñëw nga fi, gis nga. Wax dëgg yàlla, ay yére yu rafet ak dàllu xale. Waaw, moom tamit di ko jaale papam, dafa génn àdduna barki démb rek. Loolu moo taxoon sax ñu tëj semaine bi yëpp. Waaw, di ko ñaanal Baye Meng, di jaale yaay daaro suñu sama goro ak waa kër gi yëpp, ñoom day Kumba ak Jaxeer. Yàlla paa bi yàlla yërëm ko te jéggal ko.
Amiin.
Yaa di nuyu sama ñaari soxna yi nag, aaw buru këram. Ñaareel la toog nii, jërul nga may xeelu.
Ah waaw, ci la bokk.
Waaw kay.
Jaajëf.
Waaw, xaaral di nuyu sama gars yi. Lamine, leen foog nga génnee ko. Ñi nga xam ne ñoo tax ma dugg si làmb, mu sonn si man, As Ngom, maa ngi koy nuyu bu baax depuis Kaolack, nuyu ay soxnaam, di nuyu yaayam Yafa Sarr. Comprendre nga, di nuyu Ablaye Seck laay bu Di nuyu sama bàjjen, moom xam nga sama diggante ak moom.
Laay bu def.
Sànq rek ñu ngi déggante.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit ñeex.
Ñeex borom marché Dior.
Borom marché Dior, waaw. Waaw, damaa bëgg na nga koy seeti nag, sama waay la. Defal ko ay publicité, xaw ma nga. Te moom borom baax la. Di nuyu Ahmed Thioubou, di nuyu waa koñ bi, comme ni ma ko waxee, sama boy ñoom Omar Keita, depuis may bëri mbapat ba léegi ñoo ànd. Baara sama doom la moom, kii moom du sama rak, sama doom. Di nuyu waa koñ bi yëpp, comprendre nga. Di nuyu waa Lamaram, Adama, Ousseynou, ñoom Khady Niang, Ndeye Yacine, suñu waa Gàlle ñëpp maa ngi leen nuyu. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu sama waa dëkkal, waa Lamaram, waa Saloum yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Fi ñuy daanelee, di nuyu tamit waa Italie, parce que Lamine, damaa dem Italie, gars yi fonk ma, am fuñ ma teg. Sama soxna mii xam na si dara. Waa Napoli, bébé Ama, ñoom Mout Cissé, sama papa Lamine Badiane. Waa Napoli du ma taay di leen tudd, ñoom Semu, ñoom dama ñëw ñu dalal ma, bëgg ma te yàlla rek tax. Comprendre nga, restaurant yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu Mbay Mbeng, sama xarit depuis Napoli, mu jël nuyoo bi tasaare ko, mënuma lim ñëpp. Dem waa Catania, di nuyu Awa, sama taawu jigéen bi, xam naa dama ko fàtte. Maa ngi lay nuyu, di nuyu mama Aïssa sama doom, di nuyu Ndeye Fatou Meng sama jabar. Di nuyu ñoom Binta, Ñoom Ndeye Maada, Ndeye Diop, ñoom Buya, sama conseil en communication. Di nuyu ñoom Pape Codé, ñëpp, bàyyiwuma kenn. Comprendre nga? Dem Venezia nag, wax naa la Calebasse la Dakar. Di leen nuyu ñoom Obama aw ma parce que ñii ma lay wax ni Lamine, lu ma xew la damay organiser fa ay événement. Mais Lamine, xoolal, lu ma woote gars yi ñëw, yow xam nga si dara. Soirée sénégalaise ñu ñëw, bu neexee bu naqaree ñoom dañuy ñëw. Làmb ñoom ñëpp ñëw. Waa Catania, waa Napoli, aw ma seen fay. Maa ngi nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim juum. Fi muy mujjee mooy Venezia, ñoom Tafa Figo, Fallou Pogba, ñoom Pam Modou Boy, ah ñoom Kiné Gueye, Aji Diop, bàyyiwuma kenn. Bàyyiwuma mafia, mafia laa koy tuddee, li may bañ a wax sax mafia bi laa koy tuddee. Gars yi ma gisal seen bopp rek, bëggal ma seen bopp.
Macha Allah.
Ku si doon def dara sax, su ma ñëwee su ma ne la bàyyi, da ngay bàyyi. Kon aw ma seen fay waa Italie.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Ok.
Ay waay, féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw.
Salam tout le monde, ñun équipe nationale kickboxing bu Sénégal ñu ngi leen di jox rendez-vous le 5, le 6, le 7 juillet fii ci Place de Souvenir, festival Eric Favre, sport santé international.